This season on Kerr Fatou.
Ati baŋ puru ka Gambiyankoolu bali kibaaroo
la. Who is engaging them to?
No.
Fatu.
I am not at liberty to say yes or no.
Oli.
For us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
Every young Gambian dream of a university degree. He wants a good paying job after graduation, a pretty wife, and ultimately own a dream home.
What if I can't afford my desired dream home?
And that is why you need to visit Universal Properties.
We specialize in customer satisfaction. We listen to every of our clients' needs when we show the properties to our clients. Before you know it, you hear the client saying,
"I like this house.
This is the room that cuts my heart."
And most of the time, they cling to the door, never to let go.
Most clients want to close the deal right there. And that is why we always have their contracts in the trunk of our cars. We work at our client's pace. No haggle, no hassle.
We're waiting for you at our office in Kairaba Avenue here in the Gambia.
Hello and welcome to another edition of Kerr Fatou. Mbokk yi, ñu dalal leen fii suñ beneen programme alxamis bu jot, ñu ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo xew si jamono juñ toll. Tey nag suñ waxtaan dina am solo, waxtaan goo xam ne la, yaakaar naa ne saa yu nekk rek war nañuy waxtaan di yëgal suñ boppa, waaye tam di always remind suñ boppa about issues yoo xam ne human rights issues lañ. Buñ ne civil society in a country dafa am solo. Civil society mooy groupe boo xam ne saa yu nekk rek dañuy waxtaan ak askan gi. Ñoom ñooy ñoo xam ne dañuy waxtaan si turi askan gi, waaye di tam di dimbale askan gi, di put government in check. Am na solo because réew mi amoon na waxtu, di nga gis ne ñu bari dañu wax ne civil society bi dafa noppi woon torop, te lum jur mooy dafa taxoon réew mi amee ko nuñ ko amee woon mu métti. Moo tax bu New Gambia ñëwee, people look up to the civil society. Pour civil society ñu jël seen rôle, seen taxawaay dafa am solo si réew mi, pour ñu mun a taxaw taxaw boo xam ne lu passé woon du amati si réew mi. Moo tax tey am na solo si jamono juñ toll nii, ñu ñëw waxtaan ak waa civil society. Lan mooy rôle civil society bi si réew mi? Waaye tam, depuis New Gambia ba tey, lan mooy human rights issues generally, lan la nekk si réew mi? Moo tax ñi ma am na solo tey ñu am fii Mr John Njie. John amoon nañ ko si brunch bi, waaye am na solo ñu am ko si suñ main show bi tey, ñu waxtaan basically ci civil society, seen role in society, waaye also human rights issues in the country.
Thank you so much, Fatou. Jërëjëf. But I think this is very important. In any democratic regime, lu ñu dee wax mooy we have three realms. We have the state, we have the civil society, we have the market. All of these entities have their very important roles to play in any democratic regime. Léegi nag ñooñu seen taxawaay su weakee rek, lu ñoo yaakaar si ñoom duñ ko mën a def. Moo taxoon nag last regime bi, the weakness of the civil society moo taxoon Jammeh gënoon a am doole, parce que ñooñu la gën a weaken, ñooñu la gënoon a jàpp ba mënuñoo def lu ñu war a def. Moo tax when the new Gambia came, people are telling themselves, we cannot accept what happened in the past to continue to happen. We're going to continue to speak. We are going to continue to defend our rights and our role in this political dispensation. So we become the watchdog. And dafa am tamit so many misconceptions. People think that civil society is like a different entity separate from politics, separate from every other thing. Moo tax nag ku nekk activist, dañ laa ne, oh, you are either an activist or you are a lecturer or you are a politician. You cannot be both. So misconception bi yooyu noonu nag dafa important pour ñu wax si. We make clarification so that people understand that activism is not a career. It's standing up for what you believe, standing up for what you want to defend for yourself and for your fellow citizens. So you can be anything slash activist. So civil society work tam is not all about activism. There are so many things that it entails. So yow sa nekkaay fii nii is very important, and we welcome you on this platform. I shared a platform with you on Saturday, and I was very impressed with your principles and what you stand for and how truthful you are defending those principles. Thank you for coming.
Thank you.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions.
Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, yaay borom.
Mr Njie, welcome to Kerr Fatou.
Thank you.
Ñu am mbégte lool am la fii, waaye comme ni ko ñu ma waxee, the role of civil society in our society dafa am solo. Waaye balaa ñoo dugga si seen rôle, lan mooy suñ ne civil society si boppam, naka nga ñu ko mën a firndeel si ñi nga xam ne ñu ngi toog si kër gi di ñu seetaan?
Fatou, jërëjëf loo ma invité fii. Wante foog balaa maa door, foog ma gërëm la yow tam. Liggéey bu rafet booy def, because pour nga nekk jigéen di def looy def, xam naa ne easy wut, but you are an inspiration to a lot of us.
Thank you so much.
So we must commend you and congratulate you for this work. Te bul give up nag.
Inshallah.
Xam naa nit yi ku nekk na am lu moo wax, wante ñu ne ku boot bukki xaj bow la.
Dëgg la.
So foog nga allow loolu rek. But ci gàttal, civil society, it's a part of society bi nga xam ne moo dafa jokkoo grassroots, nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci communities yi. So su ñoo wax civil society, ñu ngi wax yëfi NGOs, organisation yi nga xam ne they are non-governmental, yi nga xam ne ñu ngi jokkoo nit yi, ñu ngi xam métiti nit yi, ñu ngi try pour seet naka la ñoo dimbale nit yi ci suuf fële. Because luñ gis, especially ci Africa, mooy ne ëppa doole bi yëpp, government bi dafa toog ci seat of power, ci city bi. Léegi-léegi da ngaa toog rek dégg ne ñu ne ñu ngi def borehole fii, ñu ngi def nii, wante ëppa doole bi yëpp duñ dee jokkoo nit yi. So looloo tax da ngaa gis ne am na a lot of projects yu dee ñëw. Di nga gis soo xoolee ñaata loan moo dugga ci àddina, ci dëkk bi, nga laaj lu tax loans yooyu gisul njëriñam, because benn yëf yu am mooy there is no ownership. Community bi ne ñoo toog rek ñu ne leen ñu ngi leen di isil lii, xëy na laajun gaa yi sax ne lan ngeen soxla. So civil society liggéeyam mooy pour complement liggéey nguur gi. Nguur bi xam ne ne mënut a def lu nekk, nguur gi xam ne ne léegi-léegi am neen ay jafe-jafe. So civil society dafa ñëw pour complement liggéey nguur gi. Te foog naa su ma buggee jump tuuti ci lu ñuy ma wax fii, ne léegi-léegi nit yi leen dee foog ne civil society dafa mel ni ñun outer space lañ jógee. Ñun, we are Gambians. We are part of the system. We are part of the society. Lu ma dee gën a naxari, man liggéey naa civil society léegi over 20 years. Am naa ne nit yi nag léegi-léegi dañ dee foog ne xale laa, wante mag laa tuuti nag.
You don't look old though.
Wante liggéey naa civil society 20 years. Te ci at yooyu yëpp, gis naa njëriñi civil society. Mun naa laa wax ne su du toon civil society, even Jammeh days. Xam naa nit yi ne foog ne civil society amutoon, amoon na. Wante da ngaa gis ne àddina tam léegi-léegi da ngaa xalaat survival njëkka. Soo amee bakken, nga am dunda, si ngay mun a def dara. So buñ gisee ne Jammeh mu ngi doon try pour téye ku nekka, tëj nit, rey fii, def nii, ñu concentrate ci suñ core mandate. Te léegi-léegi di nga gis ne civil society ñu ngi yëngu ci agriculture, health, education, ci ndaw yi, ci xale yi. So loo lu xew mooy time boobu, because space bi was difficult to speak on rights, rights violations, especially freedom of expression ak yooyu, ñu concentrate on other rights, right to education, right to health. So da nga gis ne all this time civil society has been on the ground and has been doing phenomenal work. Soo xoolee fii ba Basse, ci biir dëkk yi nga xam ne kenn xalaatut pour dem fa, di nga gis ne civil society fa, ñii ngi def borehole, ñii ñu ngi dimbali refugees, ñii ñu ngi dimbali ci agriculture. Just recently, Action Aid joxe neen 2.7 million to 100 farmers pour dimbali leen. YMCA am na, ñu ngi dimbali ndaw yi. Am na ndaw yu bare yu jaar foofu, computer training, vocational training, ñu ngi joxe naka starter capital pour dimbali ndaw yi. So civil society yàgga na ci dëkk bi, te yàgga neen di def lu bare ci dëkk bi. Léegi buñ duggee after 2016, ñu toog xoolaati suñ boppa. Man 2017 la jël over as chairman of Tango. One of the things lu Tango, soo ko xoolee moom NGO yi la fa toogal, umbrella body for NGOs. But after 2016 neen gis ne am na banxaas yu bare ci civil society yu nekkut NGO.
So ñun luñ wax mooy ne neen isi ñun ñëpp ñu toog, ñu mun a waxtaan, ñu liggéey together. Yaa ngi am press union, yaa ngi am teachers union, yaa ngi am bar association, even chamber of commerce to some extent. Mun ngaa ne they are non-state actors. Understand nga? And it was necessary ne ñun ñëpp ñu ñëw together because one of the benefits of civil society in any country is to hold government accountable. Yéen a waxoon ne yéen ay def lii. Waaw, ñun neen leen jàppale pour ngeen def ko. Wane soo leen ko defut tam, foog ñu oo leen ne leen, ah, yéen a ñu digoon lii de. Te buñ gisee ne tam lu xew, ñun Gambian si yëpp ñoo bàyyi ba Yaya Jammeh mënoon a am doole bu mun a am ci ñun. Soo ñu ne naka angale ne once bitten, twice shy. Soo mistake benn yoon, bul nangu juumaati. So ñun tam ñu foog ne, ñu gis ne léegi pour bañ li nga xam ne amoon na fi mu amaati, foog ñu regroup, ñu mun a focus on issues of rights violations, especially when it comes to freedom of expression ak yooyu. So loolu ci gàttal daal mooy civil society, mooy suñ taxawaay daal ci society.
Mooy seen taxawaay ci society, Nyima.
Yeah, li ma doon wax, li ma bëggoon a wax mooy, just to complement what you said, ñun time yi Jammeh li fi amoon mooy civil society yoo xam ne they are working in other areas, service delivery, for example, advocacy for women's rights, children's rights, because those things are less controversial. But when it comes to the defense of political and civil rights, boobu moo laakoon. Léegi nag ñu ñëw si jamono joo xam ne ñu ne léegi fu mu nekk nii ñu moom nañ suñu boppa. We worked for this, so we are going to do whatever it takes to preserve what we have already worked for. So loolu moo taxoon tey nga gis ñu bëri ñuy, for example, Follow the Money just came up. There are other civil society nag. Nit ñi dañ dee foog ne yenn saa civil society dafa war a nekk organisation. Yenn saa yi mënut a nekk organisation. People mun nañu jóg rek just spontaneously, ñu organise seen boppa, ñu def lu mel ni protest, wala ñu def lu mel ni strike, wala binda dara on their platforms or whatever it is that they can do so that they can be heard. Because at the end of the day, civil society work is about the defense of the people that you represent. Te ñu bari itam dañ dee foog ne comme soo nekkee civil society, if you are speaking for this, if something else happens in another area, you have to speak for that. Sometimes civil society actors itam dañ dee specialize. Foog nga am ñoo xam ne dañoo specialize. Ñii dañoo nekk about corruption. Ñii dañoo nekk about right violations. Ñii dañoo nekk about development. Ak yeneen ak yeneen yu uteeg yooyu noonu.
So, waaw, so am na ñu wax ne yéen ñaar am na lu ngeen laal fi am na solo. Moo tax dama dee gis nit ñi suñ leen dee dóoree saa yu nekk rek mooy ne yéen civil society, all of a sudden after 2016, kenn déggatut civil society. Boo ne oh sax ñu ne la human rights, fenke right jana, fenke right jana. And people were, the common thing was, where were you guys? Civil society dafa, even though comme Mr John ni mu ko waxee, time yi Jammeh ñëpp ragaloon na, seen bakkan lañ doon xalaat. Waaye tey boo la ñëwee ak yenn doole nag, nit ñi dañ leen laaj foo leen nekkoon time boobu bi nga xam ne lépp xew na fi te kenn déggut leen. Xam nga, it brings that to mind.
Waaw, no.
Especially léegi ni ngeen xadaree, ni ngeen xadaree.
I fully agree, but gis nga, jamono dafa wécceeku. Te ñun ñëpp neen war a fàttaliku ne benn time ñun ñëpp xaleel leen woon.
Waaw.
Boo nekkee xaleel, am na yëf yi nga xam ne doo ko mun a def ba nga mag. Su ñu dooroon di laaj ne, waaw, yow Fatou, lu tax dooruloo Kër Fatou boo nekkee 5 years old? Understand nga?
Yeah.
Amuloo capacity bi. Xëy na situation bi sax koolutoon pour loolu.
Environment bi sax.
Te man tam foog naa ne léegi-léegi, te lu ma gën a naxari.
Waaw.
And what is painful, léegi ñu nekk ci nguur gi.
Waaw.
Ñooy wax wax bu ñaaw boobu. Foo leen nekkoon?
Waaw.
Ñoon fan leen nekkoon? Am na certain things, niki lu ñi ma wax fii, which is very right. Kenn mënut a toog di xaar John Njie baate tàngu pour def dara.
Waaw.
Dr. Martin Luther King Jr. was an individual. He led the greatest civil rights movement in the world. Benn individual dafa gis ne léegi waxtu jóg jot na, mu jóg. So man lu ma naxari mooy pointing finger bi, foo leen nekkoon, loolu yëpp amul solo. Lu ñoo wax léegi, fu ñu jógee bugguñ faa dellu.
Bugguñ faa dellu.
So léegi whether we came late, man daal loolu léegi loolu passé na.
Passé na.
Léegi mooy ne this government neen ñu wax ne laws yi Jammeh yi neen bonoon.
Waaw.
Ñu campaign, waaw, li ne jox leen ñu chance. Ñoom ci seen boppa, man, I think to a large extent, foog nu woon ne neen win. But Gambian si ne, ah, gis neen alternative, xaaral ñu try. Léegi ngeen ñëw. Man, ñun sax lu ñu gën a naxari, man, depuis early days of the government la raxas suma loxo. Because fekk mun ngeen a am opportunity pour change the bad laws yoo leen campaign ba ñëw, ba Gambian si jox leen mandate. Ngeen ñëw toog, boo leen di change laws, change wu leen dara de, ngeen change age. Age was not our concern.
Priority, yeah.
Te man loolu tax ma ne, suñ xoolee luy xew tey, every political party that was part of the coalition Ñooñu fail.
failed us. Ñoom ñëpp.
Léegi neex na ku nekk di ne Barrow, Barrow, Barrow.
Ñoom ñëpp la.
But ñëpp la. But ñun nañ waroon a seet this government bu mu ñëwee lan la def. Because soo waxee ne loi yi moo tax dictatorship toog, yow soo ñëwee loo war a njëkk a def mooy génne loi yi. If not, dictatorship, whether nga bugga ko, dafa ñëw taxala. Te loolu mooy suñ problème fu mu
nekk. Waaye ñun tam lan lañ def pour dimbale? Because ñun ndax civil society mënutoon a sponsor a private bill ci assembly bi pour change some of these things?
Gis nga,
because suñ demee ba xeeñtu ne ñoom ñu ngi def li leen loo xam ne moo leen arrangé. Ndax ñun tam mënuñoo lobby pour mun a am required vote ci assembly bi pour change some of these things? Because ñu ngee gis ne law yooyu, gis nga, léegi ñu ngi ko use against us.
Waaw.
Te soo waxee ñu ne la luwaa yi, dégg naa président benn yoon si biir mu ne luwaa miŋ be nuŋ jaŋ kunuŋ wo le be jaŋ bii. Te loolu mooy dëgg.
Waaw.
Moo fi Moo fi nekk.
nekkoon, waaw. Wane loo wax ni dëgg la.
Waaw.
Wane naa wax ñaari yëf. Te naa dellu ci baati ñi ma ne ku nekk mënuloo xeex every area. Man lu ma dee wax mooy you have to choose your battles.
Battle, yeah.
Da nga am pour focus fan la yana am lifin. Secondly, da nga gis ne ñun mun ngaa sponsor bill, soo amutee government buy in, président bi su wanee sign du sign. So da nga gis ne ñun we have taken a consultative approach. Loolu tax man fu ma taxaw naa ko wax. Ba Tambadou perfectul de. Wante Ba Tambadou lu mu def ci transition bi, xam naa ne su amoon lu ko neex ak lu mu bugga ni kon much more would have happened. Wante one of the things, we have always been in consultation with government about these bad laws. But one of the things they have told us, ne, one, the constitution is being reviewed and some of these laws. Ba pare the criminal code, ni gaa yaa ngi ko doon review, and they have reviewed it. For mu ngi before parliament, so it's going to be debated and hopefully. So da nga gis ne we have been pushing for these things. But to a large extent, it's like, okay, we are in a transition, we are in a difficult period. These things take time. And honestly, to his credit and to the credit of the Ministry of Justice, I know there have been some review done on the criminal code. For now, criminal code bi, ñu ngi ko am depuis 1950 something, 57 or something like that. So da nga gis ne duñ mun a def lu nekk. But one of the things that we have done as civil society is naka, pushing for the access to information law. I mean, and léegi we are happy ne government has bought into it. We have collaborated. In fact, this is, man, for how many in Africa this has ever happened, especially when it comes to freedom of expression and freedom of information.
Information bill, yeah.
I mean, I know ne when we are working on this with government, I mean, sitting on meetings and all that, a lot of, I mean, the consultants were saying, you know, this has not happened anywhere. And man, loolu tax ma dee am hope in Gambia. But unfortunately, government bi daf dee shoot boppam ci tànkam.
Yeah.
You'll do something so brilliant. This is something ne soo ko waxee Around the world.
huge, yeah.
Ne civil society brought a bill. Government bought into it. We sat with government days on end. I mean, man duma dee wax, those days dama dee address, I mean, I was chairing the coalition. And I tell the people when we meet, we are Gambians here. Amul ku nekk government, amul ku nekk civil society. Let's look at the best interest of our country.
Yeah.
And we were able to do this fine work, government, civil society together, yóbbu ko parliament. Léegi parliament danga ko discuss. Hopefully, anytime from now, they would yes, they would approve it.
Hopefully, by the time this show is aired, Approve
So, da nga gis ne that is the beauty of democracy.
Yeah.
That we could disagree to agree. Man duma toog ne civil society ñun luñ bugga rek mooy am. Loo tax man activism ak protest ak yi yëpp, I take it as my last resort.
Yeah.
I believe in consultation. I would call, I mean, the ministers. I can call them and say, ah, this thing, loo leen def. I mean, buñ defee the parental insult pour dugal ko ci I called Bah.
bill, yeah.
Mu explain ma position, ma ne ko, "My brother, bii du dem fenn de." You know, but at the end of the day, the guy listened. Government listened. And, you know, things, you know, even soo xoolee the constitution, there is a constitutional review process. Soo xoolee the things that you hear now coming from ne cabinet bi ne, cabinet bi nii, man, I look at the bigger picture. The mere fact ne push nañ ko wholesale to National Assembly Man su ma gisee Barrow boobu naa shake hand am ne ko well done.
without amendment.
You understand? Léegi, but government nag dafa am pour own constitution bi. Ba pare dem round campaign pour constitution bi become a reality. Because ni ki lu ma wax ci njëlbeen bi, wax ak defin dafa ute.
Dafa ute.
Léegi su ñu buggee woon ne seen xol is in this transition and the review, su constitution dugut, kon government bi fail na de.
Kon yow yaakaar nga ne constitution bi dina jàll?
Su jàllul kon Gambia suñ transition bi 5 years amul njëriñ, because constitution bi is the foundation stone pour build suñ démocratie. Yéena ñaata yoon la politicien ni ne Jammeh dafa laal constitution bi ba kenn, waaw, ba kenn xamut lum nurooti.
110
So after 5 years suñ mënut a am constitution bu ees, kon shame on us all Gambians.
Yeah.
So man loolu tax ma foog ne every Gambian dafa war a jóg moom constitution bi, ne ñu toog balaa ñoo dugal next presidential election, ñu dugal constitution bu ees.
John, yaa ngi fi wax loo xam ne dafa am solo torop, comme ñu bari outside, especially in the recent times, ñu ngi dégg ne jàpp nañ nit ki oo nañ ko questioning ak yooyu noonu. Mu am ñu bari, man dama dee am private messages where people are telling me, for example, dañ war a génn, dañ war a def nii, dañ war a def, ma ne la non, am na ñoo xam ne ñu ngi si, ñu ngi wax, ñu ngi waxtaan ak government. Waxtaan tam am na solo torop. Wax si foog yeneen saa yi dañ dee foog ne suñ nekkee on Facebook ñuy binda, ñuy wax ni loolu yëpp amul solo, waaye foofu noonu yëpp plateforme boo xam ne la danga ko mën a utilize nga send sa message, ki nga waxal mu dégga li nga wax, te fekka you don't have a confrontation with them. So nag ma laaj la, civil society, the nature of civil society relationship with this government, naka la nekkee compared to few years ago with Jammeh, for example?
No, bul compare apple and orange.
Apple and oranges.
Dafa mel ni guddi ak bëccëg.
wax ñu daal Like specific examples.
You know, No, but honestly, soo xoolee government bi yaatal na space bi pour civil society.
Definitely.
Wante lu government bi war a moytu, te man foofu laa yërëmee président bi, because honestly, fooguma ne ñu ngi ko wax dëgga ñu ko wër. Gis nga, soo nekkee njiit, te seetal organisation bu ees rek, soo demee ba toog place, da ngaa gis ñu ñëw di la ne, "Bul nangu lii de, kii nii la mel, kële nii la mel." Soo moytuwut as leader, neen laa ñii neen laa surround, du nangu nag nga gis beneen picture.
ñooñu
Te man unfortunately loolu laa foog ne moo xew. Neen capture the presidency, cover ko ba nga xam ne yow leen fi bugga 2015, naka 2016 ba 2021, suñ jeexalee 2021 sax continuer nga toog, you know, because you da nga koo dégga ci rhétorique bi ne waaw, mu nii nii nii, 15 years dafa tuuti. But kana wax nit ne kenn nit moo war a develop dëkka? Man naa la wax dara, man suma leadership, su ma tukkee dama dee wax suma staff yi ne bu leen ma oo pour dara, dawal leen office bi, because every day bu ma dunda xaw ma ëllëg. So leader bi, yow doo mun a foog ne yow rek a fa mun a nekk ba faw. Loolu Yaya Jammeh def daa ne billion years, 22 rek la def, 22 out of billion, I don't know ban percentage la sax. You know, neen wana soo nekkee ci leadership da nga wan a xalaat ne ëllëg am na. Te ëllëg sax yow garanti wuloo ko. So because of loolu, every opportunity boo am pour dimbali sa nit yi, def ko, nga bàyyi lu ci des ci loxo Yàlla. But soo toogee di déglu ñi laa ne waaw, yow leen fi bugga, yow yaay buur, buur kenn du ko nii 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 nii, you will maanaam ma gis nga, xaw ma na nit yi seetlu neen Yaya Jammeh his last days, bés bu mu toogee moom kenn in that big cabinet room.
Waaw.
Man, that picture benn tey, it's a lesson for every leader ci office, ci kër, because At the end of the day, the man was alone. Ana ñu ko waroon? Ana Green Boys, Green Youths, Green whatever? Ana even APRC buy def noise nii? The man was alone. Jël lifin bi ba pare sega boppa bi.
Def nii.
Loolu def every leader dafa war a xalaat ne bés bu mel noonu na ñëw. Because bés bu doole génnee ci yow, ñu la wër nii yëpp, they will never, never, no longer be there.
Tey seetal sax si soo demee si commission bi, TRRC bi ak commission of inquiry bi, ñi nga xam ne ñëpp xamoon nañ ne dëgg dëgg ñii Jammeh seen xarit lañ woon. Waaye tey buñ dogee, ñoom ñu ngi seetal seen boppa.
Of course.
Moom ma yónni woon, ku mu yónni ak ñu mu yónni wut yëpp.
Ñëpp ay wax.
Ñëpp a ko ko jox. That teaches you a lesson ne tey, because boo nekkee si neex-neex bi, dañ faa nekk ak yow.
Oh, yes.
Waaye ëllëg boo fa nekkul, ñoom seen boppa ñooy génn waxal la loo xam ne sax defuloo ko.
Defuloo ko.
Moo tax am na solo trop nit ki nga bàyyi xel.
Nga bàyyi xel.
Ñu la surround tam am na solo.
Loolu nag, ñun leaders, African leaders, loolu nag daf dee temptation bu ñu war a moytu la. Soo eggee place, ñu la wër di la, "Boss, waa boss, loo wax rek, loo wax rek." But yow nit nga te da ngaa juum. So foog nga bàyyi space for people to be able to criticize. Te nag loolu moo métti, because ñun civil society suñ waxee ñu ne ñun opposition leen.
Foofu laa bëgg a ñëwee sax, yéen civil society. Ñi ma wax na fi loo xam ne, John, ñi ma wax na fi loo xam ne tam man tam d'accord ma ci. Mu ne mun ngaa nekk civil society, nekk leneen. Waaye nag bu dee yow da nga ne da nga def government to, da nga leen a take to task. Right? Di leen criticize, su defee lu baax ñu wax ko, su dee, waaye bu dee yow da nga nekk kooku opposition am, nga bokk ci opposition party. Man ma nekk nguur. Tey yow su ma defee lu baax nga wax lu bon, su ma defee lu bon nga def lu bon. Some civil society nag members tam nag, mënuloo bokk ci political party di criticize government because of sa party interest. Ba pare nag nga ne di nga nekk civil society nag.
Non, boobu warut.
Boobu warut.
Gis nga, naa la wax dara. Lu tax ma ne warut?
Waaw.
Gis nga civil society.
Ndax activiste war naa nekk politicien? Boobu laa bëgg a laajte.
Non, ñaari mënut a dem.
Waaw, loolu laa bëgg a laajte.
Gis nga, soo nekkee civil society, Sa foundation is objectivity.
Waaw. Ok.
Because yow da nga war a mun a jokkoo ku nekk. Man lu ma gërëm Yàlla ne Yàlla aar na ma, nga xam ne benn kenn mënuma xool ne ma da nga bokk parti bi. Bu yàggul am na benn parti bu ma oo ne ma ma dem defal leen MC. Su ma demoon ne mënoon naa leen ne dama leen di charge pour MC. Wante just because political party la, ma ne leen du ma dem. Su ma dem, bés bu ma demee attend benn political party rally, xamal ne naa attend political party rallies yëpp. Because once ñu door di la tag ci benn parti, da ngaa lose credibility. Because loo wax rek ni ñoo ne parti bi moo tax.
Moo tax.
Man amul benn parti ci dëkk bi ku mun a wax ne am naa fa membership. Ku ma votal suma diggante la Yàlla. Vote moom naa vote.
Di nga vote Gambian.
Waaw, wante pour wax suma dëgga ngir Yàlla, benn bakken bi laa am de. Su ma génnee fii, ku nekk fa fàtte, wante at least suñ ma fàttaleku, neen ma fàttaleku ne dama su dëgga wax amee pour wax naa ko wax. Soo amul benn parti. Soo nekkee te journaliste itam.
Waaw.
Am na ñi nga xam ne they are so partisan.
Definitely.
Te soo defee loolu, da ngaa lose credibility because man lu ma dee wax, man civil society la. Léegi maa ngi run YMCA. Su ma nee man léegi youth su ma war a dimbali should be from suma party. Loolu kon, then I am not credible.
Yaa ngi politicize foofu.
So, and one of the tenets of your whatever as civil society, sooy bokka mooy sooy, if you are being employed, ne you should be a non-partisan. Yes, you can be political. Like I am. Because su waxtu jóg jotee, we'll get up. But one of the things, te gis nga, lii dafa play a very great role. Because in 2017, gis nga, we had inter-party committee. Parties yëpp neen ñëw, you know, for am benn committee that they should be. I was one of the only people that was able to get the inter-party committee to one meeting. Ñun ñëpp, ñëpp toog, and I had some partners from outside called Center for Humanitarian Dialogue pour strengthen the inter-party committee. But the reason lu tax ma mun koo def, I can call ñoom ñëpp, kenn mënut a ne no, kii dafa support kii, dafa support kële. And all of them came. So it's very important ne civil society, te man dama ko dee wax suma my colleagues, Ne leen you cannot be partisan. Waaw, bokkal political, but be a backbencher ci political lifin bi. But nga war a toog ba nit yi ne la yow parti bi nga bokka, parti bi. Kon loo wax rek ne yow foog ne even su make sense.
Sense, dañoo foog ne it's political.
Dafa foog ne ba pare you'll be biased. Doo mun a be very objective, and objectivity is very key ci suñ liggéey.
Suñ liggéey.
Waaw.
Léegi nag, here is where I'm going to disagree with you, John. Foog naa it's important we make a distinction between civil society and activism per se. Because civil society dafa embody a lot of things, including activism. Léegi, if you're talking about civil society organizations being non-partisan,
and even the operators.
Exactly. Loolu mun naa cee d'accord. Parce que dafa nekk organisation boo xam ne you are working for a diverse people within a community. Léegi if you are openly, overtly partisan, that can compromise your objectivity.
Exactly.
Waaye nag, as an individual, especially if you are in the field of activism, for example, mënuñoo jël political parties ñu génnee lañ from the realms of civil society in that way, because one of the basic role of political parties is activism, first of all. Léegi political party as an organization is one thing. Nga am individuals as political beings, all of us having a political inclination, whether you manifest it or not, whether you have decided or not, within Gambia itself, am na political party yoo xam ne you can say, "Ah, I am slightly inclined towards this political party. This one I cannot agree with them." So those tendencies are there. Objectivity for me, it's just a principle. It's a personal principle that you have to choose to be objective. It is not your belongingness to a political party or lack of it that is going to determine whether you're objective or not. So te misconception boobu noonu yu nit ñi am, it's very important for us to demystify pour rek suñ liggéey bi si kanam mu mun a am doole, mu mun a am solo. Ne you cannot be either or. You can be a politician activist. You can be a journalist activist. You can be a lecturer activist. You can be a businessman activist. Activism for me is just a disposition. It's choosing to defend something that matters to you. Léegi, soo ne civil society, that's a different, that's civil society, if you're speaking in terms of organization, that's a different thing. But as an individual activist, for example, I don't see any conflict belonging to a political party, whether you make it known or otherwise, and advocating for something that is important to you and to members of your community.
But then that's where comes the conflict of interest sometimes.
There's no conflict of interest in what sense?
Bul sori.
Conflict of interest in what sense?
Question.
Waaw.
Yeah, go ahead.
Ana activiste yooyu le ñuy wax ne UDP activiste leen woon? Bu dooroon su ku wax time, early days of the coalition, ku wax Barrow is our Barrow, dañ ko boot nii, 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 nii.
Waaw.
Léegi, suddenly, Barrow is the worst enemy of everybody. Gis nga lu ma wax mooy, li ma wax mooy, gis nga activism bu nekk Am na platform, am na basis.
Loolu mooy, Ma ñëw tuuti.
If you are active, doing activism for rights, even sa political party leader su wrongee, danga ko am pour face wax ko ko.
John, ma ñëw tuuti. Ma ñëw tuuti. Ba pare tamit, ñun tam, problème buñ am as Gambians mooy dañ dee jël tuuri activist ñu associate ko with just anybody.
Ah, ok, yaa ngi ñëw nanka nanka.
Foofu mooy problème bi. Man Nyima Camara, man, I don't call myself an activist.
Ok.
Parce que xam naa ne lu du suma liggéey. Mun naa am, mun naa nekk ne maa ngi def loo xam ne nduroo na activism. Waaye that is not what I choose to call myself as an activist. Ñu bari ñu ñoo call UDP activists are not UDP activists. They are UDP surrogates. They are UDP militants. They are UDP supporters. They are doing things that favors their party. Waaye dafa am individuals yoo xam ne they are activists.
I agree.
And they did not even make their party affiliation known. But lu ñu def rek ñu ne, ah, waa ji UDP la, waa ji parti bi la bokk, PDOIS la, therefore we should not listen to them. Why has it become a problem for somebody to belong to a political party and advocating for something that is of importance to the nation and to the people?
No, but I don't have a problem with that. My problem is, ni ki loo wax rek, the principle of objectivism.
Objectivism, yeah.
Exactly.
If you say you are an activist, belong to any party, but su sa party defee mistake, Be out there.
wax ko.
When your party violates certain things, when your party is undemocratic, you should be bold enough to say to your party and your party leader, No matter what it costs you. Ne ABCD, black is black, white is white.
Exactly.
So, but soo waxee ne yow activist nga, and all your activism is against a particular group.
Boo xam ne bokkut ak yow.
Right, so, you know, ñun, look, man mënuma laa guarantee ne everybody in civil society, ku nekk amut party affiliation. When I see that, I fight it. You know, because bés buñ mistake yee, am na yenn dëkk yi nga xam ne political party ñoo set up civil society groups only to support them. That kills the credibility of civil society. So once nga allow loolu into your household, then you become tarnished, you become, ba pare dëkk bi dafa tuuti, ñun ñëpp xamante ne. Yow soo dooree di wax rek, ne yow ne ak kii fii la bokka. And once you do that, then your credibility, but look, ñun ne ñu daan ooyee, Jammeh daf ñu daan ooyee opposition. Ne, waaw, these NGOs, they are all donors yi ñooñu dee wax lu ñoo def, xaw ma naka, naka, naka. But we were not, we were just Gambians that love our country. So people can give you tags.
But it
dafa des na yow di, you will live it.
But dafa mel ni loolu mu ngi ñëwaat. Gis nañ léegi ku wax anything against, because even us journalists, ñun moom miin nañ ko fu mu ne, fu ñu dem ñu ne ñu kër UDP. At the end of the day, man, at the beginning, daf ma daan naxari. But at the end of the day, I came to realize ne du ñun rek. As long as you say something or you don't praise thing or waxuloo lu neex keneen ki rek, dañ la dee taami as leneen. Gis nañ léegi ku wax rek, ñu dafa am tag buñ laa jox, yow bëgguloo nguur gi. Te I think it's important pour nguur gi xam ne tam ñi nga xam ne ñu ngi wax di leen fàttali, ñooñu nguur gi lañ bugga. Because koo buggu doo ko remind, koo buggu doo ko wax dëgga. Nit ki boo ko buggu doo ko wax dëgga. Te foog loolu ñu understand ko léegi.
Man foog naa, yeah, foog naa lu ñu war a expend our energy on mooy ñu gën a emphasize ethics of activism.
Okay.
Mooy ku nekk mun naa nekk activist regardless of your political affiliation. As long as you choose to be principled, you choose to be objective, you choose to be tactful, factful, truthful, and I don't know, holding allegiance to nobody except your principles.
That's
Loolu rek mooy activism as far as I am concerned.
I agree.
Having things that you believe on and standing for them and fighting for them and advocating for those kind of things.
I fully agree.
Waaye nag, the reason why I want to emphasize this is because it comes up a lot. And the reason why I'm concerned also is we are using this to justify violence against certain individuals. We're using it to condemn and to cancel people's opinions. We're using it to tag people as criminals or their actions as criminal merely because we don't feel like somebody who belongs to a particular political party has legitimacy to say anything against the government. What we need to understand, first of all, is multipartyism is part of our life, our political life. It is a reality. As long as you have political parties, you are definitely going to have individuals belonging to political parties across the board. There is going to be everybody associating with a political party that is not in government or that is in government, however way it comes. Léegi nag, to imagine ne activists cannot belong to a political party, or that political party members cannot be activists, it's very dangerous. It's very dangerous in the sense that if somebody is being penalized for belonging to a political party and saying something, that is justifying violence against that individual. As we have seen coming up with Madi Jobarteh, for example, I've had other individuals who have been wrongly targeted because of their belongingness to a particular political party, and people just dismiss it as, "Oh, I know him, he belongs to that political party." But how is that a problem? That's Concern.
There are two things. One, sa wax bi. Man lu ma dee wax. Maam Yàlla bu ñu sàkka ñun ñëpp, dafa bàyyi ku nekk opinion. Am na ñuy wax ne Yàlla amut. Am na ñuy xool naaj bi ne Yàlla existut. Yàlla dafa rey gaay. Ñun, gis nga, to tie these two, our problem is we have very little tolerance for criticism. Olof ne sa doom baay moo la wax ne sa gémmiñ a ngi xesaw. Ni ki loo wax, ku la bugga moo la advice. Man, if everybody ñu ma surround, ñu ngi ma wax ne well done, well done, Mr. Njie, yaa ngi def liggéey bu baax, I don't trust You understand?
you. Should be concerned.
Because negative ak positive mooy produce electricity. So criticism dafa baax. Because léegi-léegi ñun nit mutut.
Any nit ku bañ criticism, yow da nga foog ne yow da nga perfect. Ñun tam ci civil society, sometimes suñ tolerance level, loolu tax man I get worried ne civil society ne yow def wax fii, bés buñ amee doole nekk nguur, ñu wecceeku.
Ah, sa waxi démb gis naa ci police station.
Ñu wecceeku. Waaw. Because of the fact ne even ñun, sometimes our tolerance level is very low. Gis nga, maa ngi doon seet ci comments yi. Waaw. After brunch bi. Kenn mu ne Mr Njie fundamentalist, pan-Africanist ak xaw ma lan. Waaw. You know, why should I get upset somebody? Man, the people that know me, they know, man, my views, you know, are just there. But you cannot accuse me of being a fundamentalist.
Yeah.
We do a radio program every Wednesday. Somebody called and we are talking about tribalism. Mu ne, no, this thing, waru leen koo wax, yéen da ngeen nii.
Yep.
I told him, thank you very much for your opinion. We respect your opinion, but we will continue doing our show.
Sure, yeah.
You get my point? So even if people are tagging you, gis nga man, I believe, I am a firm believer in time. Time vindicates. Tey, Fatou, yow suñ la waxee ne yow UDP nga nii, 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 nii. Isiwuloo fi NPP members. Ñaata opposition nit nga fi isi? Musuloo fi isi nit ñuy talk against UDP. You know, bala ñoo door programme bi, danga ma wax ne bul wax dara yëfi UDP. So allow time. You will be vindicated. But soo buggee nekk di react, te loolu mooy problème yi su nguur yi. Soo duggee rek nit yi door di wax ñi di rek, hey, okay, let's arrest Madi, let's do this. At the end of the day, you are not God. So allow people to speak. Even te lii nañ ko war a wax ci office yi. Because am na ñeneen bosses yi nga xam ne buggun kenn criticize leen. Kenn.
Waaw.
Sa staff bi su waxee nii rek nga discipline ko. Warning letter, suspension. Am na staff yu bare yu ñoo toroxala. So da ngaa gis ne nit ñu mel noonu, bés bu toogee place yi Adama Barrow, lu gën a bon la ñoo def. So nit ki, man lu ma wax mooy, nit ki da nga war a yaatu. Nit ki lu ma wax ci doorin bi, soo bootee bukki, xaj bow la. Su la xaj di bow, nga xam ne da nga boot bukki. Soo ko bugut, bootil. Te xaw ma na bootil wolof la sax. Waaye génneel bukki bi sa gannaaw. Then, because once you take up responsibility, once you are there as a public officer, nit yi neen la wax, neen wax yëfi sa jabar, neen wax, they will say everything. Soo ko bugut, bul fa dem.
Dinañ jël suñ first commercial break. Bu ñëwee, ñu look at the general human rights issues ci dëkk bi.
Ci dëkk bi, waaw.
Bu 2016 ñëwee ba tey, gis nañ ne nag activistes yi bari nañ, maa si ñi may. Ñu ngi fi rek di defend right bu jóg ñu defend ko. Waaye nag rights yi ñoo defend yëpp, ndax dëgga dëgga, human rights bi xew America war naa mun a xew fii tam. Foog ñu xool suñ society bi tam, nu mu taajoo, ñu mun a yóbbu suñ human rights yi si loolu. Su ñëwee rek ñu seet loolu yëpp nag, si suñ programme.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Musa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama, Musa. Waaw, Thierno.
Lan la?
Sam papa.
Dee na.
Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma jouer ko billet bi.
Waaw.
Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné.
Laa ilaha illallah.
Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque.
Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi?
Xam naa ko kay. Man daal dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci.
Demal. Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga bërki démb li dal si benn waay fee.
Waaw.
Ma romb ko rek bërki démb.
Waaw.
Muy yuuxu. Yuuxu di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto gaming Gambie bi la laal.
Jar na ko.
Laal na ci lu di. Waaw.
Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii.
Waaw.
Quinté bi la. Te jackpot bee passé xaalis.
Quinté mooy lan?
Quinté maanaam mooy juróomi fas yi.
Waaw. Maanaam, beneen bi?
Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé.
Ñaa.
Tey nag xaalis bi daa gën a yokk.
Lu tax?
Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, kooku bu ma ko jàppoon.
Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer.
Am na lu ma yaakaar.
Man gis naa seen kii yi, kees yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ne lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am.
Del jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. Laa ilaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko. Lu mu gàtt, gàtt, gàtt.
Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi.
Waaw. Nu may def?
Waaw, nooy def?
Xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Damay fexe nga rey say noon.
Ci nan?
Lu mu gàtt, gàtt, 50,000 dalasi.
Waay!
Thierno! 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 Woowee ambulance.
Lan la, lu xew nii?
Sa baay Gueye dee na.
Sama papa Gueye lu ko rey?
50, 100,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu nii sama kaw.
Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informer ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jàppoon.
Fay lempo warugal la si képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk di nga am lu toll si 2000 dalasi. Lempo si la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu fayeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal faykati lempo yi ne warugar la pour ñu fay lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contract bu waay joxe te si biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contract bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma téeméer bu nekk 10. Bu fekkee ne contractor bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi téeméer bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contract bi warugal la nga wëlbatiku dem fayi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci banque yi GRA jagleel pour fay lempo. War ngaa jéebal lempo bi si diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contract bi. Amul benn contractor bu ñu teggil fayi lempo bi, xanaa mu fekk ne nguuri Gambia ñoo ko jégale. Boole si projet yi nga xam ne mbootaay ndimbali ñoo koy dépense. GRA di fayeku lempo ngir yokkute réew mi.
Welcome back to part two. Ñi ma dafa mel ni part one bi am na solo. Waxtaan nañ ci li nga xam ne mooy actualité réew mi, li fi xewangum, naka lañ gisee leadership, naka lañ ko war a, waaye tam nag activism, comme ni ma ko waxee, man moom gëm naa ne activiste dafa war a nekk nit koo xam ne dafa independent. Man loolu laa gëm si suma gëm-gëm. Ñi ma nag gëm na ne war ngaa mun a bokk politique, def nekk active, ku nekk sa gëm-gëm. Waaye pour man dama foog ne nit ki pour nga mun a taxaw defend dara te kenn du la xoolee beneen bët, foog nga independent. Man noonu laa ko gisee. Waaye tam gis nañ tam 2016 bu change amee si réew mi ba tey, lu koo waxal rek mu ne la New Gambia. Saa yu nekk dama ko fi toog dama la dee laaj digga digga ndax lii mooy New Gambia biñ doon lijjanti woon time boobu. Is this the New Gambia bi ngeen doon xeex yéen? Ndax lii mooy New Gambia bi ngeen xam ne bi ngeen séentu woon, especially when it comes to human rights issues?
Honestly, man, this is not the New Gambia. New Gambia is yet to be born because the foundation of New Gambia is yet to be built. Gis nga soo xoolee luy xew Malawi léegi. Gis nga soo bëggee change, day one boo duggasee si nga mën a def change. Soo defee loolu passé, ni ki lu ma wax rek, système bi daf laa capture, daf laa def nga compromise. Looloo tax luwaa yi nga xam ne moo taxoon nit mënut a express boppam, protest, freedom of assembly ak yi yëpp, luwaa yooyu yëpp ñu ngi fi benn tey. Te once luwaa yooyu ñu ngi fi, then Gambia des na ñu. Understand? Yeneen beneen yëf bi mooy suñ constitution bi. 90 man, 3.5 years, government bi, xam nga 3 years ne woon ne ñoo toog. Man foog naa ne lu government bi waroon ne balaa ñoo def any commission, ne waroon na am constitution.
Waaw.
Gis nga, suñ amoon constitution bu ees, def anti-corruption commission mu toog, Human Rights Commission toog, kon ne ñoo xam ne government bi parewut a def du daaj, dafa pare def nii. Because soo defee anti-corruption boo dooree, kon dafa min ne xam yaa ngi xam ne bii su ma defee dara, gars yi mun neen maa oo.
Waaw.
Wante once benn tey ñu ngi struggle pour dugal, dem na ci parliament, xëy na they will pass it, kañ leen koo pass, xëy na by the time ñuy implement, government bi one term am jeex na.
Jeex na.
Te Yàlla xam, nit ñaa ngi wax léegi ne ñu ngi jënd kër, ñu ngi def nii. Man, my only question is, xanaa neen fàtte ne ñoon ñoo def Janneh Commission? Lu leen óor ne beneen nguur du ñëw def beneen commission? So ñu Gambia daal des na de.
Waaw, Monsieur Njie, soo waxee des na nag, dinañ la wax ne lii yëpp amutoon.
Waaw.
Dama lay wax ne am na ñuy wax ne su ma fi toogee ak waa nguur gi ñoo ne, xam nga luñ ma dee njëkk a wax: Fatou, yow lii sax, lii sax rek, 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 the environment that has been open pour ngeen mun a wax seen opinion tey la am. Ñii dinañ la wax ne fii réew mii pour nit xalaat sax ne damay protest, mu ngee soog a am. Ñii lay wax ne pour ngeen am media house yu bari yi si réew mi, ngeen wax lu leen neex, mu ngee soog a am. Lu bari ak lu bari pour ngeen taxaw criticize government officials openly, mu ngee soog a am. Leneen ak leneen. Fooguloo ne am na lu am, am na lu amangum?
Ba Fatou, mus ngaa gis guy bu jóg, du yàgga mu dee?
Waaw.
Nana ko waral?
Foundation bi dëgërul.
Root bi.
Roots bi, waaw.
Dugut.
Dugut si biir.
Léegi-léegi soo gisee kër nii, di nga gis benn, nga toog gis benn leaf. Fekk da nga foog ne loolu nag mooy New Gambia. Suma guy mango bi mu ngi jur.
Waaw.
Nga toog rek mu dee. Fekk dugut ci suuf. Ndox bi laalu ko. Jëlut ndox from ci suuf ba dëgër. Léegi lu ñoo gis nii yëpp, mun nañoo toog mu dem. Du Madi moo wax rek. Lan la Madi wax lu aay? Ñu arrest, demal report, ñëwal nii, ñëwal nele. And suñ nangoo lii mu dem, suñ démocratie bu ñu xeex yëpp, it will collapse. We will go back to square one. Man dama dee wax dara de. Gis nga Jammeh doorut rek rey, rey, rey nii. Gis nga gars yi neen dee test waters yi. Government noonu leen mel. Téye Fatou, kenn waxut. Jël ñima, jël kii, jël kële, ku nekk di noppi. Ok, ñii ñu ngi leen di mun. Next minute neen laa jël, ñu bàyyi la, jël la, next minute ñu jël la, teg la for more than 72 hours. Di la toroxal rek ne waaw, loi bi moo wax nii. Right to protest, freedom of assembly, mu ngi suñ constitution bi. Léegi yaa ngi am Public Order Act bi nga xam ne léegi balaa ngaa dem, soo buggee protest, da ngaa binda. Soo bindee IGP bi, su ko neexee mu ne waaw, su ko neexee mu ne déedéet. Waaw, may nañ leen right pour, it's not, gis nga, there are fundamental rights that are not negotiable. Americans yi, they call it the inalienable rights. Yii amut ne daf si am waxtaan. Amut ne dang ma koo may. It belongs to me. Yàlla daf ma create to express myself freely. I can associate with anybody I want. Nguur waru koo jox nit. Yàlla moo ñu ko jox ba pare. So any law that comes to take that from you, waruta am ci dëkka. Te Gambia, bala ñoo nekk New Gambia, luwaa yooyu yépp Nañ ko génne.
foog ñu génne.
Man waxuma, man duma advocate for irresponsibility. Loo tax ma ne leen, ñun suñ leadership ci civil society, neen believe in engagement. Wante bu kenn foog ne mënuñoo def, ñun mu kay, man bu ma nekkee college Freetown, amut strike bu ma du dem. Deret boobu mu ngi ci man benn tey. Man suma maam ku ko gënoon dëgër boppa, politicien la woon, JC Faye.
Waaw.
Ku ko gënoon a dëgër boppa ak naka la doon di la tubaab yi. Dëgër boppa boobu man leen ko, man moom naka moom leen ma tuddee. Man, whatever. You know, so dëgër boppa boobu mu ngi ci man. But dama feel ne waxtaan lu bare mun na see am. Wane su ma poussé nag ci maraaj bi ba ma sës, naa fippu. Te loolu nag la government bi ak any authority wana bañ. Bul puus nit yi benn fippu.
Loolu tax coow bi bëri, because Gambians yi neen feel ne, yéen a ñu bëgg a delloo fu ñu jógee. Te loolu su amee dafa métti.
Dafa métti.
So léegi man lu ma wax mooy New Gambia su wanee am, luwaa yi foog ñu wecci ko.
Foog ñu wecci ko.
Foog ñu wecci ko. Mooy foundation bi daal.
Ma wax ci tuuti daal, mooy when people say, "Oh, you can express yourself now, you can say whatever, you have a platform." There's proliferation of so many TV shows where people criticize, blah, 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 blah. Dañ ko dee waxee as if this was a goodwill from the government to allow people to do certain things, because if they wanted, they can stop it.
to us
Te that was not the reason why people came out in 2016 and said we wanted change. Change bi balaa moo am, dañ koo gis ci suñ structures yi. For example, our security structures need to change. They need to be reoriented. Culture bu fa nekk dafa war a change. Laws yoo xam ne moo dee repress rights yi, the Public Order Act bu ñoo xam ne, the criminal laws yu fi nekk, yooyu yëpp dañ war a change. Parce que yooyu noonu, yooyu la nit ñi amee. Ñun loolu rek doo, that is our backup. When the government, for example, overstep their boundaries, ñun foofu rek lañ mun a wér. Léegi yooyu noonu nag suñu fa nekkee di support government against us or the administration that is in power against us, ñun lan lañ am? Léegi freedom of expression bu ñoo wax nii, fan la jógee ko kon? Ak dafa nekk at the mercy of the state.
True.
Loolu moo taxoon nag ñu ngi, yaa ngi fi waxoon lu am solo balaa ñoo start programme bi, bu lu Ba Tambadou waxoon ne the laws are there but they're not going to use it.
Waaw.
Moo tax nag loolu nekk a very dangerous statement.
Waaw.
Because Bah bu mu fa nekkee woon, law yooyu noonu duñ ko use. Waaye Bah léegi fu mu nekk nii, Bah nekku fa.
Exactly.
Nobody is there to stop them from using those laws against the people.
You are right.
Moo tax government is not about individuals. Governance is not about individuals. It's about the structures, it's about the laws, it's about the constitution that you build that governs the people. Yooyu nag, if they are not in the favor of rights protections, if they are not in the favor of freedom of expressions, if they are not in the favor of the people, then there is nothing there that you can call democratic.
Very right.
Ñun nag loolu mooy suñu predicament.
Very right. Fatou, bala ngaa lifin, ma wax la dara. Ne dama dee am programme Wednesday.
Yes.
Su ma defee programme bi ba pare, you know, I go home again. Bu benn, this past Wednesday, ma jeexal programme, jaar fenn pour jënda things. Balaa maa egga kër, suma yaay maa call, ba egga nga kër, nii, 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 nii. Loolu pour lan? Loolu du moo fi nekkoon. Because ñu ngi foog ne soo waxee dara ci nguur gi, nguur gi na react. Once, te suma yaay is over 80.
Yep.
Well in her 80s. So mère boobu war a toog di am fitna, di xalaat na doomam na egga kër ak loolu. Once loolu mu fi am, kon New Gambia ñëwangut.
Yeah. And it happens.
No, it happens.
To all of us. Man suma maam, su ma guddee rek, su ma kuutale mu ne keta.
So So New Gambia amut.
why are they getting scared?
Because there is that willingness, political will. Nit yi gisuñ ko. Because su luwaa yooyu génnoon, ñu am security sector reform booy wax nii.
Waaw.
Gis nga, xaw ma ne nit yi ñu ngi follow commission bi. Xam nga nit ñaa ngi ree David Colley yi moo wax nii.
Still.
Wane gis nga, soo xoolee nit ku mel ni David Colley, nga ne kii moo nekkoon director of prison. Muy wax ne executive order moo raw loi. Dafa mel ne David Colley bés bu mu fogoon ne Yaya Jammeh foog de, waxuma ne Yaya Jammeh wax ko.
Waaw.
Bés bu mu demee ba foog ne Yaya Jammeh ne ko reyal prisoner yëpp.
Daf koo def.
Daf koo def. That is how serious our security institution is. Because once am nga mentality boobu, yow amatuloo conscience. Su ma ko defut man neen maa rey, su ma ko defut neen maa toroxal, neen maa def nii. So ñun Gambia problème boobu leen am. Te loolu mu ngi fi benn tey, because gis neen ne ñu dem commission, ñu ngi ci place yi benn tey.
Ba pare dem.
Ñu ngi wax loolu benn tey, mu mel ni government bi neen tex. Man waxuma ne den daaxa def nii de, lu ma wax mooy let's restructure.
Restructure.
Let the laws be there. Let the training be there. Nga xam ne kuy nekk security, da nga xam ne man jël banta di dóor doomi jàmbur, bokkaatuma si. Man, I was at 3 years bi. Ñun ñoo negotiate But bu protest bi happen that Sunday, ma dégga ne coow a ngi bugg a am.
li fi. Negotiation, maa ngi.
Ma dem diggi protesters yi, diggante protesters yi ak police.
Suma gaay yaa ngi fa woon, gaay, waaw.
Tear gas neen ma.
Sa kaw, yëpp.
Police yaa ngi mel ni dun doomi Gambia. Te man, What I saw, leadership bi 3 years bi yëpp ñu ngi at the meeting point. Pare pour march from fu ñu leen wax. But yaa ngi tear gas de, soo demee wax ak ñi, waaw, ñoon we have orders. Let the protest, naka, whatever.
Disperse.
Waaw, let people disperse. And it was like, have we really changed?
Loolu laa bëgg. Dafa mel ni ba tey dara change when it comes to suñ security sector service bi, suñ security service, police yi tey, for example, nga toog rek oo nit ne ko ñëwal.
Waaw. But lu si métti.
Waaw.
Lu si métti, soo laajtee ñu ne la, waaw, it's orders from the top.
High top. Ba tey loolu mu ngi am.
So man, kan mooy from the top? Président bi war naa jóg ci lii.
Mu laajte.
Because suñ dooree di wax ne orders from the top, ñun ñëpp ne kenn nit rek leen xam ci top bi. Mooy président bi.
Waaw.
So lu ma doon wax mooy, ñun change buñ bugga, dañ ko war a moomee suñ boppa. Dañ war a jóg ñu nangu ne change bi ñun ñoo ko war a def. Fu mu war a jógee mooy fu civil society bi am a role bu moo play pour gis ne daal suñu laws yi are human rights friendly. Ñu advocate for laws yoo xam ne they are human rights friendly. Laws yoo xam ne yooyu la security si di jànga, di understand, ñu amee ko as tools, as instruments yoo xam ne yooyu la ñoo liggéeyee. Léegi fu mu nekk nii nga am security service members yu bari yoo xam ne they don't even understand our laws. David Colley loolu la ñu fi wonee tey. Ne moom he doesn't even know ne there were several amendments to the prison laws. Moom he doesn't know ne he was bound by the law books. Dafa feel ne moom dafa war a xaar rek orders yi ñëw, mu execute orders yi. Te there are so many David Colleys in our security fu mu nekk nii. Léegi man dama yaakaar ne civil society, loolu la most Gambians di criticize civil societies about tamit, ne dañ dee nekk di wax rek, waaye duñ dee proactive. Proactivity bi fu moo jógee mooy ne we see ne there is an opportunity here to play a role, to make changes. For example, lan la civil society di def pour jàngal security men yi about the laws of the country? Lan la civil society bi di def pour won government bi yan steps la war a jël pour make sure ne security sector reform bi mun a am ak yu mel yooyu noonu?
Gis nga, loo wax ni civil society, even Jammeh days, soo xamee ñaata workshop, training, capacity building leen def pour security services, doo ko gëm. Jammeh days, advocacy, training, human rights yi yëpp, won leen lu loi bi wax, soo arresté nit na nga ko war a difi ni, waruloo koo téye more than 72 hours, loolu yëpp. But gis nga, life goes after leadership, because leadership dafa inspire. Su président bi jógoon tey, make a statement ne enough is enough, these laws need to change, Gambians need to be free to express themselves, address the security services, ne no more torture, no more undue arrest, nangam, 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 jox Minister of Attorney General and minister bi, jox ko a timeline, ne I need these laws to be changed. Su président bi defoon loolu, yow ci sa boppa, no matter how much activist you are activist, di nga ko tàccu. Once that is not there, then ñun ne yow foog ne there is no political will. Gis nga, whether it's donor community, civil society, security sector reform, ku nekk dafa bugg a give up. Because dafa mel ni there is an unwillingness. But the unwillingness is understood because if ñi nga xam ne ñoo cause problème bi in the first instance, ñu ngi, ñoo nekk foofu
si système bi.
Kanaa bugg a change li nga xam ne mu ngi laa favor?
Wala nga am président boo xam ne he came for just 3 years and now he wants to be there for 15 years.
Ba pare they are feeding him with all kinds of things. All kinds of things. So until somebody wakes up and look, enough is enough. This security sector reform, I'm going to change it. Change all these things, change the laws, def everybody apply again. Man, gis nga, soo buggee change, it has to be drastic. That's the only way you make an impact and people know you are serious. Once nga bugga nga, waaw, xam nga ñu ne change is gradual, ni, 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 ni. There is no room for gradualism in soo buggee def, especially when you come from a dictatorship. Because you have to start a new page. And the way you do it, it has to be drastic. It will be painful, yes, but it has to be drastic. In our security services, you have very good men and women. Yep. Excellent people. Am na ñeneen, the way they even speak to you. Danga ne, waaw, kii fan la nekkoon? Police bi fan la nekkoon? Soldat bi fan la nekkoon?
Let me give you an example. Gis nga bu ñu defee coup d'état 94, man dama déggal boppa. Coup bi Friday la woon. Saturday ma jóg ne maa ngi dem Banjul. Waxuma suma waa kër dara de. Dama toog rek jël taxi. Gis nga bu ma dem ba ma tasee soldaar yi, "Excuse us, can you please, we want to just check to ensure that everything is okay." Soldaar 94.
Waaw.
Man maa ngi study Sierra Leone, gis naa bu coup d'état amee in 92. Naka la soldaar yi di mandee, di shoot, di def lu nekka. Ma ñëwee ma ne, ah, Gambian soldiers are very disciplined. 94.
Yeah.
Very disciplined. Nii la ñoo waxtaanee nit yi. Xam nga, waaw, this is just for whatever, excuse us, baala leen ñu de, nangam, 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 it's just for security. Please go. Ma compare loolu ak lu ma bàyyi Sierra Leone 2 years earlier. But from 94 to 2016.
Waaw.
Ah, ñun lu xew. So ñun léegi, you need leaders in our security sector. Ñi nga xam ne they will come and disrupt the whole system. You understand? Doo xool mbokka, doo xool kii dafa bokka président bi, doo xool kii jabari président bi, doo mbokkam la. You don't care. You just come and do what is right.
Ñu bari ñu ngi wax ne tamit, the reason why that is not happening, I agree with you that we have professionals in the army, in the police, immigration.
in the police,
We have professionals.
Fine people.
We have a lot of them who are graduates from universities, masters degrees. And they want change. You talk to, for example, middle level security officers, they tell you that those of us Who understand the system, we want change.
Most of them are frustrated.
But we are not in a position to do so. Te ñu bari luñ la dee wax tam mooy ne, if you have their leaders being chosen by the president, being appointed by the president, the president have leverage over them.
Oh, yes.
Therefore, they are only going to be there to do his bidding. Ndax loolu noonu dafa war a change?
Well, Loolu tax ma ne la, the new constitution
wala without it, we can
bi, constitution bu ees bi Moo ñoo jàppale si loolu yëpp.
moo ñoo jàppale. Because constitution bu ees bi has a vetting system.
System.
Président bi mun naa choose.
Mun naa ab
Wante da nga gis ne our representative, people's representatives in the assembly Ñoo vet.
will vet nominee. Yep.
Nen la oo question la. Lan mooy sa value system?
Yep.
Lan mooy sa xam-xam? Soo ñëwee ci liggéey bi, soo nit ki soo ñëwee, bala ngaa owe allegiance to the president, you owe allegiance first to the nation.
Nation.
Because soo defee nonsense, the National Assembly can call you for questioning.
Yep.
So da nga gis ne looloo tax ma ne New Gambia, new constitution bi, foog ñu push ko.
Foog, waaw.
Foog ñu accept ko.
Pour ñu mun koo realize, foog constitution bi. Seetal sax commission bi, kan moo fi wax ne commission yi sax tey suñ commission of inquiry, TRRC bi, suñ defee seen finding te fekka change uñ constitution bi.
Oh, yes.
Seen dafa naxari pour nga implement. Seetal Yankuba Touray case bi.
Waaw.
Ñoom loi bi Yaya Jammeh defoon boo xam ne daf leen seal.
Jox immunity.
Mu ngi leen jox immunity. Tey kon dafa mel ni TRRC bi yépp sax, ana njëriñam suñu amutee constitution bu ees? Moo tax am na solo pour New Gambia ñu mun ko actualize, ñu am constitution bu ees.
Definitely.
Waxtaan bi neex na.
Bala ngaa dem nag, ma laajte John one final question.
Waaw, waaw.
What is the way forward for the civil society?
Society.
Yeah.
Well, the way forward for civil society, we will continue our engagement. We want to meet the minister. Unfortunately, dafa mel ni président bi bëggu ñoo gis. Because better time or once or twice we have tried to see, they tried to limit the number of people that could go and all that. And I felt ne it was just unfair. Ne président bi mun naa gis as many people as he wants when it comes to civil society. Ngeen ne na five nit dem, na six nit dem. Man kenn du ma dugal ci pax. Because sooy lead tam, da nga am pour lead with your mind and your heart. So, but we will engage with the minister. We will continue talking and engaging with the ministries. But lu ma wax ci suñ press conference bi, lu doy tam dafa doy. We cannot keep, doo leen mun a ñëw di ñu sideline, di ñu treat as any way.
Dafa doy, it's a slogan.
So our way forward is we are going to meet with the Human Rights Commission. We will meet with the Attorney General to continue the good work that civil society has done, especially with the Ministry of Justice in the transition. And we will keep talking. But again, thank God sax ñu ngi revise suñ constitution. We want to open up the space and become a more formidable platform for civil society so that all our voices are, naka, are taken on board. But again, lu ma ñaan ndaw itam, léegi-léegi xam naa ne seen deret yi daf dee tànga. Wante leadership dafa important.
Te suñ dégluwante, ñu xelalante, lu bare na am. Gambia neen wan a bàyyi this thing of everybody, ku nekk dafa bugg a nekk superstar overnight. So, but suñ workee together, man, I don't have any benefit in ne John Njie, Yàlla ma fi tegangum rek. Te man, you know, after some time I will leave, hand over to somebody else. But neen wanna follow after leadership. In that way, we will have a stronger voice. And in that way, we'll have a stronger negotiating power. Suñ deful loolu, dafa naxari. Because soo toogee dégg ne kii mu ngaa xeex fële, kële mu ngaa daw fële, waaw, ne activiste la, mu ngi daw moom kenn ci tali bi. Yow kenn, they can just pick you up. But maybe if your activism is put and packaged well, it can have the desired effect. So I think I will call on Gambians and call on every member of civil society. Let's work together. Neen toog ñu xalaat lu ñu tax a jóg mooy dëkk bi dem kanam. Man benn bés bugga naa toog xam ne this is the smiling coast and we are smiling, not frowning. I want one day to know ne development is taking place. One day to know ne we have an open government. Suñ defee mistake, they are open to say we are sorry. They are open to tell the people ne, ah, jàppaleen ñu fii, def leen ni. In that way, dëgga dëgga, very soon, Gambia dafa tuuti. Very soon we will have a country bi nga xam ne ku nekk dafa ne, ah, waay, gërëm neen Yàlla, dëgga dëgga ñu Gambia ñëw na. Wante des na nag.
Des na.
But there is hope.
There is hope.
There is hope, and we must not lose hope.
Gis nañ ne nag ñu ngi laal kenn si seen nit ñi de, buñ ne Madi Jobarteh nag, xam nga nag boobu duñ ko mën a def ko. Suñ ne Madi Jobarteh, man, I have said it on my own. Ma ne, man, I have never seen the most, Madi to me is the most consistent in this country.
Oh yes, activist Oh yes.
Mun ngaa Léegi-léegi nga, léegi-léegi doo d'accord ak moom.
No doubt.
Man léegi-léegi si biir ma ne, hey, Madi bii moom d'accord ma yow, waaye loolu taxut.
Ma ne ñun Ñun sax, we will disagree.
Madi du wax opinion am. Even on things that are very, loo xam ne sax moom souvent bëggul see wax, Madi dafa joxe opinion am.
He is the most consistent, most passionate.
Yeah.
Suñ daaxee nit léegi sax, Unfairly, they will call him.
most principled. Yeah.
You understand? Ba pare Madi, mënuloo ko wax ne political party bi la bokk ba
Bokkul fenn. Ñëpp la dee laal.
Parti ñëpp lay laal.
Ñëpp la dee laal.
You know, so man,
waaye IG, bu IG demee nag, Madi Jobarteh la arrest. Bu ñu yeboo ñun ñëpp ñu ragal.
Ah, waaw de.
Bu ñu yeboo ñun ñëpp ñu tiit.
Du wax ne bu yeboo ñun ñëpp eewu.
Waaw.
Jarul ragal.
Because, Because
leen eewu. and be on our guard. Ne lii nag doy na fu mu nekk. Because beyond Madi, lii mun naa xew to any of us.
Yeah.
Te Gambia, suñ démocratie bi, nañ ko wan a guard.
Very jealously.
Very jealous.
Yeah.
So man lu ma wax mooy authorities yi, neen déglu nit yi. Ku la wax dëgga bañu la.
Bañu la.
Ku la wax dëgga, ku la bugga la. Ñu la bañ, ñoo laa wax ne waaw, well done, keep going rek.
waaw, Yeah.
Nga dem ba mbokku. Soo toonee, duñ fa nekk pour massage sa boppam. Wante ñun bu laa wax ne moytul pax bi fële. Ma ne ñun ñu ngi deal ak nit yi depuis man 20 years plus. Am na ñu ma jiitu civil society. Understand? Soo amul dara lu Gambian bi di wax ci suuf, lu du dégga. Government bu muus mooy ne, ah, xaaral ma def di déglu ñi de.
Si ron.
Déglu radio station yi. Déglu Kër Fatou. Ne, ah, li, wante am sure ne man I doubt, honestly. I doubt na président bi daf dee déglu programme yi.
Yeah. But
you know, but the people are, nam ko déglu. Nam read newspaper yi.
Daf dee déglu de.
Ma yokk si tuuti, John, man li ma dee wax always mooy government among its citizens amu fa enemy. Government amul enemy, opposition la am. Te opposition nekkut enemy. Te opposition tamit is not always party based. Loolu lañu war a understand. Ñun Gambian ñu bari, te nekkul si government rek. Ñu bari ñoo xam ne su keneen amee a different view rek, ah, kii suma enemy la. Duma ko déglu. Dama koo xeex. Kii duma ko jox lu mu war.
Daf ma bañ.
Daf ma bañ, bugut ma. It's not about that. Te ñu bari nag, nit ñi am na si ñun ñoo xam ne dañu am principles te they will die for it. Madi is among those people.
Oh, yes.
They will fight to death to protect, to safeguard the human rights of everybody. Te soo amee loo xam ne you believe in it, danga ko gom torop. Danga ko dee express so passionately.
You're right.
So yeneen saa yi dangaa gis passion bi nga foog ne, ah, kii daf ma bañ, wala kii buggut ma, te fekk du loolu. So dañu war a bàyyi dañ suñu xel torop si loolu, especially if you are in public office, nga xam ne you don't have enemies, you only have opposition. The opposition is not something bad.
Yeah, very right.
Kon de nag waxtu bi fu mu ne nii jeex na, waaye John di la gërëm, foo bëgg a tëjee ñi nga xam ne ñoo laa seetaan, especially IGP ak gaayam yi, Ñu def nank ak askan gi. Am na solo. IGP dina dem, keneen moo faa ñëw. Te yow di nga tasee ñun ci yoon yi.
Man, suma baat bu ma tàggoo askan bi mooy ne ñun ñëpp waa réew bi leen. Kenn xamut ëllëg. So lu ñu gënal mooy ne lu ñoo def tey, ñu bàyyi suñ xel, def ko ngir Yàlla, def ko ngir nit ñi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox pour ñu jiite. Because lu si gën a important mooy da nga war a feel pain nit yi, da nga war a nekka nit. Nekka minister, nekka IG, nekka DG SIS, taxut nga become inhuman. Nañ war a bàyyi loolu. Ñu demystify loolu. Ne fii Yàlla ma fi teg, te time rek la. Benn bés damaa wàcca fii, damaa tasee nit yi ci marché bi.
Ana Sol Badji?
Waaw. Waaye ñëpp, ana Yaya Jammeh? You know, ana all these people ñu nekkoon ministre, te loolu laa doon wax ci suñ press conference bi. Ñi nga xam ne su nekkee nguur di ne waaw, yéen civil society, yéen civil society, bés buñ leen daaxee, suñ amul liggéey, nga gis ñu ñëw di apply ci ñun.
Bokk ci yéen.
Man maa ngi, man pare naa de. Ku ñëw suma boor, lu ma laa wax, waxuma ne duma la jël de, wane lu ma laa wax. Waaw. Naa la wax suma fula fayda. Te naa wax civil society yëpp. Because suñ dooru du def loolu. Kon léegi nit yi ñoo ne, ah, fii mooy dumping ground. Ba pare, at the end of the day, civil society will be just one mess of people that have messed up in government. Léegi they want to become activists. Loolu nag nañ war a bàyyi suñ xel. Dëkk bi ñoo ko moom, nañ defar suñ dëkk. Gambia dafa tuuti. Gambia soo laalee kenn, laal nga keneen. Soo dafa tuuti, nen ñun ñëpp ñu ñëw together. From president to political parties, let's come together and work this new Gambia.
Waaw. Thank you very much, John. Ñi ma foy tijjee.
Yeah, man li ma wax mooy we have a long way to go. We have come from a very far away, but we still have a long way to go. Te it will take all of us to put hands on deck to develop this country. Te developing this country, ku nekk dafa am fi nga jàppa. Ku nekk fi nga nekk rek, that's your platform, use it. Use your platform, make things right, do the best that you can by yourself. But where you see wrong, make sure you correct it tamit. Te ñu bari si ñun, the way we can correct it is by speaking about it. Because ñun suñ platform rek lañ am pour wax loo xam ne ñu fa nekk pour def mu baax. Suñ ko deful mu baax, ñu wax leen ne this is not going this way, it's not going that way. Te ñun tam lu ñoo wax is not the Bible. Ñun suñ opinion rek la ñoo express. Te opinion cannot be the ultimate truth. Yow sa opinion ak suma opinion la ñoo put together rek, ñu seeta ko. Ñu seet lu ci baax ñu jël ko, lu ci bon rek ñu sànni ko. So governance tam loolu la war a mun a nekkee. Ñu am ñu nekk si nguur gi, ñu am ñu nekk si civil society bi, ñu am ñu nekk si ñu amee koom-koom bi. Ku nekk lu li nga mun a def nga def ko pour dëkk bi mën a dem si kanam.
Waaw, wax nga dëgg ñi ma, am na solo. Ku nekk si li nga liggéey nga mun a, foofu nga mun a yëngu. Ñun tey boo ñu ne doo wax, dina métti. Ñun waxay suñ liggéey. Boo buggee jël wax suñ loxo nag, nga bàyyee ñu loxo neen. Moo tax dafa am solo ku nekk si li moo yëngu nga bàyyi ko mu yëngu foofu. Soo toogee nag nga ne waxkat yi duñ wax nag, boobu su boobaa nag dina métti. Te dinañ wax, su boobaa nag dinañ crash. Loolu moo tax am na solo, nit ku nekk si li muy yëngu rek nga bàyyi ko mu yëngu ci. Waaye nag ñun tam ñuy wax, dañuy wax responsibly, waaye nag pour ne dañ ñoo aaye, dina métti. Moo tax nag ñu bugg ne la congratulate yéen ak GPU ci to access to information bill bii. Am na solo pour mu egga rek si National Assembly bi. Te yaakaar nañ ne am nañ progressive assembly members yoo xam ne dinañ ko vote in. Nga xam ne lii yëpp dina jeex. Nit ñi di smuggle information, di ko yónnee, di ko file, ngay struggle pour am information. Léegi loi bi mun na la jox, jox na la doole pour nga mun a jël information, nga laajte ko te ñu jox la ko. Buñ la ko joxutee am nga droit yóbbu leen court because loolu sa droit la. Kon léegi nag am na solo, loi bi lii lu am important la. Yaakaar naa ne government waruñ lii, waruñ koo xejamal, waruñ koo boole ak leneen. This is a big victory for the government. Warutoon a fekkee arrest Madi Jobarteh ak leneen ak leneen. Lii waroon naa nekk ndam boo xam ne government dañ ko war a celebrate. Ñun nag dañ koo celebrate because ñun gis nañ ci njëriñ bu mag. Di leen congratulate, di congratulate di GPU ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko def, waaye tam di wax assembly members yi, I know by this time balaa show bi di air, time bi dina fekka approve nañ bill bi. Di congratulate everybody nga xam ne mu ngi si committee boobu, di leen wax thank you very much, John, Nyima, thank you. Good night to you all. See you next week.
Have you run out of cash power? Do you want to transfer funds to your family? Or do you want salary advance without coming to the bank? Your banking services have just been brought to you on your mobile phone.
Download and install from your App Store or Google Play Trust Bank's mobile app. Simply search for TBL mobile app and follow the instructions. You can access the following services: funds transfer, cash power purchase, forex rates enquiries, mobile airtime top-up, mini statement, balance enquiry. TBL app is the only app that allows you to take salary advance and many more. You can also interact with your customers using our USSD code by dialing *533#. At Trust Bank, we bring innovation that is useful to you, our valued customer. With our mobile app and USSD, banking is at your fingertips. Trust Bank Limited, proudly Gambian.
Better and stronger as the sole ground operator at the Banjul International Airport. With an expansion in travel services, customers are assured of GIA's capacity to cater for all their travel needs, provided by professional, experienced, and ever-smiling staff. GIA's Hajj package and services, by far the best in the country, give the customers the opportunity for a memorable Hajj experience. For a more efficient cargo services, GIA means business as it launches its new multi-million dollar ultra-modern cargo complex to revitalize and stimulate air transport. GIA, the pride of the Gambia.
Ah, waay, déedéet waay, añ warul a naaj waaye xam naa ne bu paree rek ma kontaan.
Sama secret mooy Ami Tamaate. Jeeg balaa jonge day mun waañam. Ami Tamaate, soo ko defee si sa tooga, da koy xonqal cuur. Jeeg bu koy jëfandikoo, sa jëkkër du la musa mere.
Nijaay.
Waaw.
Baalal ma, tey dama naaje sa añ bi.
Ey chéri Coco, xiif naa de.
Waaye léegi ma pare, topp si ma nii di maa ngi dem yekk. Kaay. Topp ma, waaw, topp suma gannaaw.
Loolu de laa bëgg a dégg.
Faro Company mi ñu indil Baby Mariam moo ñu indil Ami Tamaate.
Ey chéri, sa benn cin xonq na.
Ami Tamaate de moo si jaar.
Ami Tamaate.
Waaw, waaw, Ami Tamaate.
Moo ko xonqal nii.
Nii rek.
Cam.
Waaw.
Bis ni ki tey.
Waaw.
Tuddee naa la Ami Tamaate.
Ay waay, kontaan naa.
Doomi ndey, Ami Tamaate bi nag léegi, ku ko bëgg nag, nooy def ak naka nga koy am? Bépp marché boo dugga, bitik, supermarket, taabul yi, fépp foo dugga si biir réew mi, di nga am Ami Tamaate.
Saliou Pro Beats.
Cey Kër Gi, Kër Gi nag xam ngeen ko, di boutique bu ñu leen indil fii ci réew mi, mu nekk fan ca poori Palmarima. Dama ne jëkkër ak jabar ànd ak seen doom ba dugg ca biir, jënd ba baax, waaye looy foog ne dafa seer? Déedéet, Kër gaa ngi nii. Kër Gi moom lu baax rek la leen amal. Loo soxla rek am na ci biir kër gi. Néeg, waañ yépp am na ci biir kër gi. Cabinet yépp am na ci kër gi. Bay waay kër gi, waay kër gi, kër gi daal boo duggee ca biir, loo waral ree bi, ree ji lu ko waral, yomb gaa waral ree gi, dafa yomb lool moo tax ngay ree. Kër gaa ngi nii, dara seeru fi. Beko, Beko di brand boo xam ne indi lañ leen ko fii ci réewi Gambia. Kana ko indi? Kër Gi. Waaye itamit pour dem ci office rek, ñu kóot la ba nga ne nekk, necktie la ba nga ne nak. Office furniture dañu am design boo xam ne dañ la koy defal ba mu mit nag sa corporate image brand. Dama ne Kër Gi daal moo ëpp lépp, Kër Gi daal moo am lépp, Kër Gi daal lépp loo soxla. Moo lu waral ree ji, yomb jee tax ngay ree. Du waxoon naa la ko, fii dara seeru fi. Yaa ngi dem ba bàyyi, di nga dellu si waat kër gi, di nga dellu si waat ci kër gi.